Jële rek.
Waaw.
Déthié.
Sama yaa ngi seetaan.
Waaw, bismillah, yéen a ngi may dégg.
Eh waay.
Ñoo ngi may dégg, waaw.
Oui, allez-y.
Waaw, ma ne fa laa tolloon sànq bi ñu may dagg sànq, Pape Ousmane, maa ngi woon ci une victoire diplomatique du Sénégal ci mbir mi. Te loolu dama koy expliquer. Li koy expliquer mooy ñun ñëpp xam nañ ne lu jëm ci wàllu extradition dafa am maanaam ñaari pàcc yoo xam ne daf ciy laal. Dafa am pàcc boo xam ne proprement justice lay doon, ak pàcc boo xamante ne dafa relever ci exécutif, muy ci lu jëm ci wàllu diplomatie. Parce que au début am na ñu doon jéem a gëmloo ne oui, affaire bi mbirum justice la, yoonu exécutif newu si. Mais mbir mi lu justice ak exécutif bokk la. Maanaam tey nguuru France dañoo am dogal ci naka la ñuy taxawee ci mbirub extradition jëm ci ki nga xam ne moom moo di Madiambal Diagne. Dama jàpp ne sur ce plan dafa am une victoire diplomatique bu ci am, ndax au début am na xeetu dilatoire bu si doon am, ñuy laajte ay complément de dossier ak des informations yu jëm ci mbir mi. Mais loolu am na foo xam ne ba mu fa àggee dafa am acte bu madame Yacine Fall posé, mooy bi mu jógee dafa wax ne yéen France gis nañ ne ngeen nekk di doxalee lu jëm ci mbirub extradition doomu Sénégal yoo xam ne da leen war a delloo si àtte leen ci Sénégal. Te saa su ne ay doomi France dañuy def toj-toj France daw dugg biir Sénégal, te ñun duñ ko jafele noonu. Comme mbir mi àgg na foofu nag, d'ailleurs je pense que le premier ministre moo ko njëkk a annoncé ci Assemblée nationale, mu dellu si daal di koy dëggal. Li ñuy appliquer léegi mooy la réciprocité, maanaam benn waay bu defee tooxi duna Ndakaaru daw dem France toog fa, ñu ñëw ne France delloo leen ñu ko ngeen ñuy
Kayitloo.
Kayitloo, xaar leen suba, xaar leen ginnaaw suba. Ñu nit nous allons faire la même chose. Te si jamono boobu dafa am ay cas yoo xam ne je sais pas ndax coïncidence la wala lan, dafa am ay bande yu rëy ca réew moom ñoo xam ne rëcc nañ, ñu jàpp leen fii ci aéroport Sénégal. Donc mu ñëw taxaw ne réciprocité la ñuy appliquer. Mais bi mu appliqué, bi mu waxee loolu ba noppi, démb li xew dañoo duggul dans le fond ci li xew mooy procureur général.
Waaw.
La mu maanaam moom la mu des na décision bi dafay des ci juge, mais procureur général la mu wax mooy nañu delloo si Madiambal Diagne ci réewum Sénégal.
Loolu de la sàkku.
Kon jàpp naa ne maanaam exécutif moom wane na position ba noppi, parce que procureur général boo dafay delluwaat ci li nga xam ne moom mooy exécutif bi. Kon bu fekkee ne ci wàllu nguur gi, maanaam beneen pàcc bi ci wàllu justice la, waaye bu desee ci nguuru France moom am na taxawaay bu mu ci am. Le procureur général nee na Madiambal Diagne mii nañ ko delloo si fii ci Sénégal ñu àtte ko. Laataa nag juge bi moom ba xam day dëggal le procureur général wax wala dafay am lu mu cay teggi, loolu nag ci wàllu justice la. Mais France moom wane na ni moom sa position mooy Madiambal Diagne ñii nañ ko delloo si. Te boo gisee Madiambal bu daan génn dafa daan nekk à l'aise di wax naan wéy na, xam nga bu génnee def boppam benn star taxaw si biti gars yi di ko jël. Mais boo gisee Madiambal commencé duggaat ci futilité yi, c'est parce qu'il se sent menacé, parce que procureur général li mu dogal mooy nañ ko delloo si. Actuellement on ne sait pas lan la ñuy dogal, mais mën nañoo jàpp ne lu possible la, lu mën a nekk la ci mois de mars bii ñu jëm, ñu décider ne Madiambal dañ koy jàpp teg ko si ceg-ceg yóbbu ko Ndakaaru. Donc foofu la situation bi toll. Boo tuddee Ellipse Project dafa am lu bëri luy feeñ, luy wane ne ñun yàlla nañu yàlla doolee dimbali, waaye yàlla dimbali nañu ba noppi. Parce que si liñ jóge kenn xamul lu mu doon. Parce que booy wax si Ellipse Project, wax si projet Promise bi nga doon wax léegi léegi, day dellu si Madiambal Diagne, day dellu si Ismaïla Madior Fall. Maanaam réew mi ñu newoon kenn xamul lu mu doon dural réew mi. Benn waay bu tudd Olivier Picard xamante ne ak Madiambal Diagne indi ko ci réew mi, boole ko ak kilifaay réew mi, ñu yëkkati marché si réew mi jox ko waa ji, waa ji encaissé ay millions jàpp njàmburam. Madiambal ma nga xam ne nii moom moo indi waa ji, moo dox link bi, moom moo xam ñoom président ak ñoom ministre, moom moo dox diggante bi. Ñuy wax ne retrait commission bu toll ci 21 milliards moom laal na ko ci loolu. Foofu la réew mi tolloon. Dans ce pays, ci même dossier boobu noonu, un ministre, waaye pas n'importe quel ministre de ministre de la justice la nit gàddu ay millions am dem ba ci bureau am tegal ko ko ne daf koy jox millions yooyu ngir mu jox ko marché ci réew mi ci wàllu justice. Mu am benn projet boo xam ne dafa jëmoon ci defaraat yenn infrastructure yu jëm ci wàllu justice, muy Promise bi mu doon wax léegi léegi. Si projet boobu ñu laaxaale si lépp loo xamante ne maanaam seen stratégie loolu la woon, lépp loo xam ne dañ cee bëgg a defaale ak jubadi, dañuy fexe ba Dugal ko boole ko ak justice boobu. Mooy secret défense bi ñuy wax. Ñu dem ba sëñ bi hôpital ab l'hôpital muy hôpitalu Ourossogui, ñu jël ko boole ko ci liggéey yi nga xamante ne ministère de la justice ñoom ñoo ko war a liggéey. Te loolu du njuumte, lu ñu tey def ko la, parce que dafa am lu ñu doon bëgg a def loo xam ne foofu lañ ko waroon a jaarale. Et bi ñu demee ba le ministre Déthié Fall ñëw, dafa am lu bëri loo xam ne daf see feeñ, muy ab hôpital boo xam ne ñu ngi ko waroon tabax fële ci Ourossogui ak sax yeneen. Waaye damay taxaw si hôpital bi parce que 2021 la ñu annoncé woon, la ñu tàmbale li nga xamante ne nii moom moo di liggéey bi ci loo xam ne warutoon a yàgg, c'est-à-dire moins de 2 ans daanaka waroon naa fekk mu pare. Mais loolu dem na ba ñii nguur gi ñëw fekk ko fi mu taxaw. Donc le ministre Déthié Fall ñëw gis ay pratiques yoo xamante ne jàpp na ne jaarul ci yoon, mu daal di koy arrêté ngir ñu mën a saytuwaat la nga xamante ne moom moo doon xew ci biir. Donc saytu boobu bu ko defee ba ngay toog di dégg, maanaam dina récurrent léegi ngay dégg bras de fer entre état du Sénégal ak Ellipse Project, état bras de fer entre état du Sénégal ak Woodside ak yeneen ak yeneen. C'est parce que dañoo am un état boo xam ne dafa taxaw déterminé ngir défendre les intérêts du Sénégal. Parce que bras de fer bi yëpp loolu la. Bras de fer bi mooy état moo taxaw ngir défendre li nga xam ne moom mooy intérêt wu réew mi. Léegi nag bu fekkoon ay Ismaïla Madior Fall ñoo fi nekkoon, bu fekkoon ay Madiambal Diagne ak ña fi daan nekk ñoo fi nekk, doo dégg bras de fer, parce que ñoom tuuti weccet rek rek problème bi réglé. C'est ça la vérité. Donc pour man taxawaay bii dañ ko war a gën a jëmmal, ñu gën a gis ci ñoom taxawaay bu mat sëkk ngir lépp loo xamante ne fekk nañ ko fi te jaarul yoon, ñu mën a fexe ba xeex ko. Madiambal Diagne.
Wax ji waaw.
Madiambal Diagne, non, wax jooju moo dëgg yàlla, man munoo yow sa propre doom porter la plainte. Lii Cheikh Bara di wax naan doom sax moo daan dem di falsifier signature baayam ngir yóbbu def signature yóbbu kay compo, bàyyi di falsifier signature doomam ba dugal ko si mbóosóor ba pare dem ba ko fi. Maanaam c'est des choses yoo xam ne pour man dafa àndul sax ak ay valeur. Maanaam Sénégal gi amul benn baay bu sañ ci réew mi, ci li ma foog, bàyyi doomam ak soxnaam ci biir réew mi, daw daw dem toogi ji fële ba pare di lijjanti nu justice di française di ko permettre mu toog ci réew moomu. Pendant ce temps bàyyi doomam ci kaso Sénégal. Loolu moom du maanaam moom ba mu demee ba sañ loolu rek lañ ko waroon ber moom, xam ne ci biir nit ñi yàlla nit ñi dafa am ak Madiambal.
Mais est-ce que Madiambal, il n'est pas en train de se jouer des Sénégalais? Parce que quelque part aussi, su ma déggee mu naan moom moo mooy baay xajul ci doom moo xaj ci baay, je sais pas comment il l'a expliqué. Mais j'ai comme l'impression que dañu créer cette histoire pour mu mën a wax peut-être yenn kàddu yi nga xamante ne yëkkati na ko démb te bëgguma ci jaaraat jëmee ko ci soxnaay Cheikh Diba, comme pour dire que doomam sax dañu commencé di ko manipuler pour que muy dal ci kaw.
Waaw, léegi nag li dafa li le fait que mu bëgg ñu expliquer nit ñi Ousmane Sonko day manipuler bay manipuler soxnaay jàmbur selon ses dires, maanaam loolu la bëgg a dëgëralee wax ji muy li mu bëgg a wax ne plainte bi ko doomam plainte, Ousmane moo weex donc plainte bi ko doomam plainte, moom dafa bëgg a wax ne Ousmane Sonko moo nekk derrière plainte boobu wala moo influencé doomam ba doomam jug dem plainte ji ko. Xam nga Ousmane moom lu am ci biir réew mi rek dinañ fexe ba am responsabilité buñ ko ci jox. Wax jooju moom damaa jàpp man yooyu ay caaxaan la. Et puis même si c'était vrai, waaw léegi sox nit ak soxnaam moom bu ñu plaintante ñun lu suñu yoon. Ñun koy lanu intéressé mooy finance beeg mbiru dette cachée yi. Saa waay na doxal loolu, ñun loolu lañ ko doyee di après li des lu suñu yoon ñun. Ah, fii ñaata nit ñoo bàyyi seen kër ñu yóbbante ay kii ak ñu dem si yoon ak seen jabar, lu suñu yoon, c'est pas notre problème. Xaw ma sax ndax dëgg la. Que ce soit vrai ou pas.
Ay waxam la.
Loolu laa bëgg a wax.
Ba tey
Non, dama bëgg a wax ne même bu dee dëgg la, même bu doon sax loolu am na, léegi lu suñu yoon ñun, c'est pas notre problème, du suñu problème.
Plainte bi, est-ce que dara newu ci? Qui sait?
Donc Madiambal, xam nga parfois Nabou da ngay toog di présenter nit, xool la ni wax dëgg yàlla da nga nekk à l'aise ci présentation. Yenn saa joueur nekk si terrain, ñu ne joueur bi kat dafa nekk à l'aise ci jouer. Mais Madiambal musuma gis si àdduna nit ku nekkee tellement à l'aise ci wax lu du dëgg. Maanaam da koy def ba pare du raf, du tiit. Maanaam da yenn saa yi sax nit di def nga xam ne kii mi ngi def lu mu tàmmul sax muy feeñ ci kanamam.
Wala mu ruus.
Il est dans son élément.
Non, bu koy def da ngay xam ne kii lu miin lay def nii, lu mu maîtriser si àddunaam lay def nii.
Da koo jàpp daal.
Comme non, comme Sadio mu taxaw laa la wax si di téye bal bi nii di dugg si.
Da koo jàpp.
Comme Pape Ousmane muy laaj.
Da koo téye affaire da koy def nga xam ne waa ji dafa am maîtrise ci li muy def nii.
Moomeelam la quoi.
Wax lu dul dëgg moom maîtriser na ko. Te loolu nañ ko nangul nag ci réew mi.
La tête aux pieds.
Waa, baal ma.
Nañ ko nangul loolu.
Pape Ndao Tall.
Nañ ko nangul loolu.
Loolu extra.
Donc pour man, après jóg di sos te tàmbalewu léegi. Gis nga ba mu fi génnee Plateau émission yam doon def.
Ñaari plateau moo fi am.
Génn na fi, ku mu jekku dina la sosal nag, parce que moom fii ak mi ngi centré, mi ngi nekk en danger, ñëpp lay sosal. Tudd na fi premier ministre, dem na ba benn instant sax lu ñuy wax ci cohésion nationale, mi ngi jéem a wut lu muy créer, di tudd ay ministère des affaires, ministère bu jëm ci wàllu armée, des forces armées, di tudd yeneen i ministère, di tudd ministre de l'intérieur. Yooyu yëpp ay mbiru jaxasale yoo xamante ne jàpp na ne moom yooyu bu koy wax mën naa fexe ba créer yenn mbir yoo xamante ne dina am lu mu yàq ci biir réew mi. Dugg si diggante premier ministre ak ministre des finances, dugg ci ay waxu famille, wax yu ñàkk fayda yoo xamante ne am naag amul xamuñu, mais ñun bu amoon sax intéressé wuñu. Li ñu intéressé mooy koppari réew mi. Ku mel ni moom nga xam ne dafay dugal waajooju ci condition yoo xamante ne nii jaarut yoon, marché yoo xam ne dañ koy joxe ci yaama neex, mu indi ko jaay ne moom moo am link, ñu jël marché bi jox waa ji, exécution bi jaarut yoon. Te loolu je pense que le ministre Déthié Fall mi ngi ci, te am nañ yaakaar bu baax ne taxawaay bi ñu ci war a am dëgg dina ko ci def. Loolu moom moo si am solo. Mais nag bu mu jàpp naa ne moment bii, ah, bu mu leen bett da ngeen jékki-jékki rek gars yi koli ko indi ko ci réew mi. Te pour man loolu justifier le fait que mu commencé nekkaat sur la défensive ba tàmbale di wax, di tudd ministre ak di tudd ñeneen ak ñeneen.
D'accord, dañ ko topp le 3 mars soreetul incha Allah. Alors ñuy terminer cette émission ak dernier ponk bi nga xam ne moom la ñuy waxtaanee.